Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Analyse chronique yi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde, fépp fu sénégalais nekk, jaajëfal nañ la, siyaar nañ la. Tey nag ñu ñëw ci sunu réew mi ba léegi rek, yaakaar naa ni politiciens yi ba léegi rek ñu ngi ci, ku nekk nag xam na ne ñu ngi ci cëppaandaw li. Beneen bi ci des tamit, bul fàtte ni maanaam tey jii ñetti point danañ ko indi ci li nga xam ne ni moo xew ci sunu réew mi. Yaakaar naa benn bi Ousmane Sonko la, beneen bi Maître El Hadj Diouf, beneen bi di inondation yi nga xam ne mu nga fële ca Ndakaaru di capital. Ku nekk xam ne nag wax dëgg Yàlla ñoo bokk Sénégal ñun ñëpp, duñu waxantee dëgg rek. Ku nekk xam ne ni kenn ku ci nekk, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu dénkee poste, loo cuune cuune cuune, da nga jéem a doon koo xam ne nii maanaam tey jàmbaar ngay doon ci sa kanamu réew, ku am image ngay doon ci sa kanamu réew. Kon nag ñetti point yooyu dinañ ci ñëw. Bi ci jiitu nag mooy ku nekk gis na tey ji ndox mi nga xam ne ni mi ngi nekk Ndakaaru. Ndakaaru nag dama koy wax, Ndakaaru nag du Sénégal rek. Waaw, dëgg la, mooy capital bi, la fa war a dem yëpp dañ ko fa war a def. Waaye maanaam fi mu toll, bu ñu fàtte ne maanaam pour man jàpp naa ne Sénégal gi yëpp ci wàllu développement ak fi àdduna bi toll, maanaam régions yi fasantikoo yëpp capital lañ war a doon, comme ni ko yeneen réew yi développement yi defee. Lu tax loolu mooy dina tax Ndakaaru feex. Ndakaaru dafa xat, saa su tawee gis nga ko. Yaakaar naa li fi jaar ci ay gouvernement ba léegi mënagunoo saafara ndox mi am fële ci Ndakaaru. Lan moo waral loolu? Ndax ñi ñuy dénk poste boobu, poste yooyu noonu tey, lan moo tax mënuñu saafara ndox mi? Lan moo tax te lañ ciy dégg ci ay milliards yëpp ni dañ ko ciy def, te saa su tawee milliards yooyu du jariñ dara? Kan lan moo xew? Lan moo xew? Ndax ñooñu ñu koy dénk dañoo mënul, wala maanaam ñoom lan moo xew ci mbir mi? Waaw, ndax buñ nee capital, man capital yi ma gis, ah wala boog capital yi ma jaar yëpp, nawet ay nawet de fekk nañ ma fa, waaye mësuma cee gis maanaam mu taw ba sëwét, maanaam mu fanaanee taw ba sëwét nga xëy di gis am ndox rek ci capital bi. Lu ci mel ni Abidjan, Côte d'Ivoire, foofu moom ku nekk xam ne taw moom fa la wulee ñaay. Mën naa xëy di taw ba bët set, te saa soo xëyee doo gisum ndox, moom Abidjan di Côte d'Ivoire. Beneen bi ci des tamit, fu mel ni Maroc, mën naa xëy di taw ba bët set, boo xëyee doo gisum ndox. Ndakaaru nag bu fanaanee taw ba bët set, boo xëyee benn oto du dem, benn nit du am fu mu jaar. Te wax dëgg Yàlla, chaque jour nga gis ni maanaam ñi ñu jox liggéey boobu noonu dañ leen di jox milliards yu bari, ñu ni def nañ ko ci. Te lii nag lu yàgg la, du tey doog de, du ci nguuru Macky Sall dong de. Ñi fi jaar ñëpp problème mu ndoxu Ndakaaru mii moom, kenn ku ci nekk sa nguur ñam na ko. Léegi nag lan mooy solution bi? Léegi ñi nga xam ne dañoo porté maanaam ni maanaam Sénégal sunu réew la, dañ ko war a defar. Dama ko war a defar, damay am bilan defar ko. Bu may wàcc bañ a wàccaale dara sax jaral na ma ko, moo bàyyi fi woy woo xam ne nii lii di ndox mi moom dinaa engagé wu def ko fi. Te yaakaar naa ne ku ko fi njëkk a def mooy loolu moom way la ci yow, parce que Ndakaaru ku nekk xam na ne moom ndox mi yàgg na fi loolu. Kuñ ko jox ba nga jàpp ne maanaam solution dina am tey jii lay gën ni xam nga. Voilà, kan nag nañ gën a xam ni Sénégal ñoo ko bokk, te tamit Ndakaaru du Sénégal rek, lépp nu jël ko xëpp ko Ndakaaru, pont ya Ndakaaru, maanaam lépp Ndakaaru. Nañu xool ni maanaam am na yeneen gox yu fi nekk, ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ci gox yi fasandiku nekk fa ay maire, ñoom it nañu yuuxu li ñu war a laaj, ñu laaj ko, ñu jox leen ko, ñu defar foofu noonu. Voilà, fu ci mel ni Linguère a ngi fi, gis nga Linguère, fu ci mel ni xam nga Saint-Louis, fu ci mel ni Thiès, xam nga Touba, bari na daal xam nga. Waaw, gis nga Touba tamit boo fa demee mooy macha Allah, ndox ma macha Allah, mbedd foo jaar ay ndox lay doon. Loolu yëpp tamit wax dëgg Yàlla, te loolu lépp Sénégal la, te loolu yëpp yaakaar naa ne ñun jox wàllu ndox mi yooyu yëpp war nañoo taxaw ci loolu noonu bu baax a baax. Waruñu kii Ndakaaru rek, wiise Ndakaaru rek. Waaw, beneen bi ci des tamit mooy maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf moom it wax dëgg Yàlla moom ñëpp xam nañ ko ci bëgg presse, moom ku bëgg presse la, ku bëgg bës la. Te man damaa gis ni moom dafa mel ni moom rek mooy avocat fii ci Sénégal. Te man damaa xamul ba xam moom avocat la ni wala moom politicien avocat la, maanaam politicien, maanaam avocat bi def politique la. Ndax damaa gis ni ñoom moo tax ma soxna kan ñu ngi fi te doo leen dégg ci politique bi daal, dañoo neutre. Beneen bi ci tey mooy maître Babou mu ngi fi, ñoom doo leen dégg ci politique, te ay avocat yu am solo lañ fii ci Sénégal, xam nañ leen. Ak ndem si Yàlla maître Khassim Touré, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Ku baax wax dëgg Yàlla, mu nekkoon koo xam ne ni ñëpp ràññee woon nañ ko ci li nga xam ne ni moom mooy métier, mooy avocat bi mu doon. Waaye Maître El Hadji Diouf nag moom ni mu engagé woo nii moom day politique. Waaw, wax dëgg Yàlla day politique. Kon nag loolu kenn ku ci nekk am nga sa droit, kenn ku ne am na gis-gis ci sa réew. Waaye wax dëgg Yàlla damay gis ni chaque jour rek Ousmane moom daanaka bu waxee ay waxam moom day génn di tontu, te daanaka moom du wax ak moom. Waaw, moom Mimi Touré lay waxal, waaye moom da ciy daal da ngay gis ni da ciy dugg daal. Waaw, te da ngay dégg bu ci duggee faaw mu sànni tamit ay trac yoo xam ne ni xam nga. Waaye nag politique moo demee noonu, comme day politique te ku ne xam ne day politique, ku ne xam ne fi mu féete tamit, wax dëgg Yàlla noonu rek la mën a demee. Waaye nañ xam ne daal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Réew mi dañoo war a xàccandoo di dóorandoo. Réew mi daal yii ñuy def nii, trac yi ñuy sànnante nii moom wax dëgg Yàlla jigul réew mi. Réew mi dafa tardé. Waaw, dafa bari ay réew yoo xam ñoo leen rawoon, tey jii dañ ñoo raw, kon dafa tardé. Coow yi ñuy coow nii nag, man jàpp naa ku bëgg Sénégal, bëgg développement, yéen ñëpp da ngeen a war a tënku seq benn taabal, ngeen bokk ndey bokk baay, ñu defar Sénégal. Ñëpp a ci yem nag. Waaw, Ousmane nag wax dëgg Yàlla ay communication mag ya ci aju, macha Allah, ñëpp nungul nañ ko ko. Te wax dëgg Yàlla li nga wax noonu dëgg la, kuy ménager nit ñi la. Te li tax loolu mooy dafa mën communication, te li muy communiquer dafay dugg ci xolu nit ñi. Loolu tamit nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax. Débat boobu muy woo noonu Mimi Touré tamit, Mimi Touré mën na ko ci fekk si, ndax xam naa ne Mimi Touré macha Allah moom it ku mën a politique la, te wax dëgg Yàlla ku mën communication la. Waaw, xëy na nag mën naa am, xam naa ni débat bi du yombee noonu, waaye en tout cas daal lu ci mën a am mooy ñun Sénégal ñoo ko moom, Sénégal ñoo ko bokk. Victoire bi yëpp Sénégal gii lay des, ku ko ci mën di jëlit sa victoire bi moom Sénégal lay des, nañ ko xam bu baax. Waaw, kon Sénégal moo nu ñor, waaw, nañ ko xam bu baax. Kon nag yaakaar naa li lii yëpp jëru ko. Yaakaar naa nag politique nag stratégie yëpp am na ci politique. Waaw, noo mën a def rek ba gagné danga koy def, waaye bu leen fàtte ne tamit victoire bi du daal du génn Sénégal moom, nañ ko xam bu baax a baax. Waaw, Sénégal daal moo ciy gagné. Li ñu bëgg daal mooy réew mi ñu defar ko, li ñu bëgg mooy réew mi jag, li ñu bëgg mooy ñu génn ci lii nga xam ne daanaka mën na jëmalul fenn réew mi, day gën a tardé réew mi rek. Waaw, ndax boo xoolee tey jii dund gi heure bi waroon naa fekk ñu ni Sénégal moo gën a yomb ak dund ci àdduna bi, waaye bu ñu nee tey jii Sénégal a gën a seer ak dund ci àdduna bi, loolu wax dëgg fa Yàlla mooy Sénégal avancé wul, wax dëgg Yàlla avancé wul. Man am na ci benn xarit boo xam ne nii ab thaïlandien la woon, wax dëgg Yàlla, mu ni moom mos na Sénégal. Waaw, waaye moom day dem ci réewu Afrique yu bari, Maroc lañ daje, mu ni Maroc ak Sénégal daanaka mën naa ne boo xoolee rek boo leen comparé amuñu wuute quoi, waaye fenn rek laa gis ne moom foofu la diminuer Sénégal, mooy maanaam wàllu dund, maanaam dund ak hôtel. Waaw, nee na bu Sénégal, maanaam Sénégal seeni hôtel dafa seer, seenu dund dafa seer, mais boo ñëwee Maroc daanaka mën naa ni seenu dund dafa yomb. Lu tax mu wax loolu, nee na dama ci jox benn preuve, mu ni man dama xool ni fii dama fay jënd mburu bi maa ngi ko jënde woon 1 dirham 50, maanaam 1 dirham 50 mooy seen mburu bi, 50, maanaam 50 francs nga teg ci 10, muy 50 francs, maanaam nga def ci 10, maanaam 12 bokk moom la jënd mburu bi. Waaw, maanaam 60 francs la jënd mburu bi foofu noonu. Nee na ndekk ci bu suur, waaye nee na bi mu ñëw woon Sénégal mburu bi mu fi jënd mi ngi ko jëndee 150 francs. Nee na calcul boobu da koo def, mu xool ne kan Maroc moo gën a yomb ak dund. Waaw, waaye nga xam ne daal maanaam loolu moo tax nee na daan na ñëw Sénégal, waaye ñëwatul Sénégal, Maroc lay yem daanaka. Nee na moom bu ñëwetee léegi Maroc lay ñëm. Léegi lan moo waral loolu? Parce que ñun ñuy tukki dañuy dajeeg ñooñu te xam nañ bu baax a baax a baax ni ñooñu duñu dañuy documenté wu. Waaw, problème mu xaalis amuñu, waaye dañuy xool rek, dañuy xool. Waaw, yooyu yëpp nag lu mat a mat a mat a mat a bàyyi xel la. Kon nañu fexee taxaw ci dund gii nga xam ne nii daanaka mën na bu dul ñun sax étranger yi fii ñëw dootuñu fi sawar a ñëw, te étranger di ñëw ci am réew lu baax la. Waaw, ndax dafay yokk koom-koom ak ya ci aju, yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kan nañ taxaw ci loolu. Beneen bi ci des tamit moo di Ousmane Sonko, ku nekk moom xam nga ko ci wàllu communication, moo di gis nga trac yi nga xam ne ni mi ngi koy sànni gars yi, dafa sànni rek, kenn ku ci nekk yaa ngi génn, waaw, di défendre sa bopp, xam nga, waaw, ci loo xam ne maanaam kii nga àndal ak àndoo kii, loolu daanaka mën naa ne ay xeeti politique la rek. Yéen ay espoir ngeen, yéen lañ am, yéen lañu am, yéen lañ am yaakaar ci réew mi. Man jàpp naa ne yéen espoir yi nga xam ne yéen a fi nekk tey, man jàpp naa ne da ngeen a war a booloo, bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo, ndax jàpp naa ne wax dëgg Yàlla développement Sénégal mën naa nekk ci seeni loxo, am nañ ci yéen yaakaar. Kan yéen waru leen a sànnante xeer. Waaw, te man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla muy Ousmane, muy ku mu mën a doon ci ñi nga xam ne tey ji ay candidat ku ci yor réew mi kay am nga droit woo ka ca des ni ko kaay ñu liggéey réew mi.
Bu la réew mi ñoree, ñun daal loolu lañ soxla ci réew mi. Waaye soxla wax dëgg Yàlla, régime bi fi nekk ñu bëgg koo dindi, daanaka mën naa ne xam nga ñii fi nekk daanaka toogagun ñuy sànnante ay xeer, dafay mel ni kan ñoo régime boobu daal daanaka ba benn lay doon daal boo ko xoolee ba xool ko daal. Waaw, réew mi daal bu nu ñoree moom sa waay faaw ñu seq taabal, bokk ndey bokk bàyyi, di xàccandoo di dóorandoo, ñu liggéey réew mi. Réew mi benn parti mënu koo doxal, benn parti mënut a doxal réew mi. Sa waay réew mi faaw rek parti yëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay. Politique bu ñëwee ñu dem politique, bu jeexee ñu ànd dem liggéey réew mi. Loolu daal mooy dëgg. Waaye bu fekkee ne dañ fee nekk, xam nga Ousmane wax nii, Ousmane moo wax lee, kenn ku nekk di bind, ñii di bind, ñii di wax fii, loolu daanaka mën naa ne xam nga rek wax dëgg Yàlla li gën daal mooy ñu taxaw xool saafara réew mi, xool li jafe-jafe réew mi ñu saafara ko moo gën. Waaw, ñu xam loolu bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla yéen ñëpp nag ay jàmbaar ngeen, yéen ñëpp yéen a ngi ci terrain bi, kenn ku ci nekk yaa ngi def li nga man. Léegi nag bu bis élection yaa, ah wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñooy woote ji nag atte ñi nga xam ne tey ji ñoo nekkoon ci terrain bi. Waaw, ki nga xam ne c'est le maire gagne, ki gañe gañe, ki gañewul nga xam ne nag wax dëgg Yàlla suñu borom xam nga joxu ko ndam, waaye nga xam ne rek victoire bi moom du génn Sénégal, loolu nañ ko xam bu baax a baax. Kan daa man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla Sénégal fi mu toll nii ñoo ko war a defar. Wax dëgg Yàlla tardé tardé goo xam ne nii li ñu retard dafa bari. Waaw, kan nag nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax te taxaw sunu réew.